Brigadier Nourou.
On compatit.
Communiqué bi naa ko yóbbu tës, benn xale bu réer la. Tës dinañ ko jàllale depuis Rufisque. Tribune yéene kaay mooy lañ doon waxtaane sànq. États-Unis dafa téye loxoom. Les États-Unis décident de geler l'aide publique au développement. Ñu ne nag dana tar lool ci Ousmane Sonko, ilimaani jëwriñ yi, ndax koppar bu waroon dugg la Trump téye loxoom. Trump am na ci droit, te ku xam Trump xam ne moom du wiiri wiiri, moom li mu bëgg def lay def, lu ko saf.
Gone la de.
Ah.
Dëgg mi ngi buub say doom di leen indi.
Waaw, comme moo ngi fungaat say doom di andi.
Traité ñu buñ ko fàtte de, moo ñu traité de pays de ngeen baal ma. Dara.
316 milliards.
Waaye Trump fan la ñëw si Afrique? Maa ngi
Est-ce que mos na ñëw Afrique?
Trump goo ma ne mos na ñëw.
Je crois pas, ñëw na fi, ñëw fi de.
Ñëw fi de, te góoma mu ñëw.
Mike Pompeo moo fi ñëwoon, son secrétaire d'État.
Waaw, Trump
moo fi ñëwoon vers 2020.
Bu fi ñëwoon itam danañu xas ba ñu.
Ñëw suñu réew xas na.
Dafa moom.
Kon mu dégg xame.
Kon dina dégg loo xam ne nii.
Moom loolu, mais loolu dérangé wu ko.
Waaw, mais yéen seen réew yéen a ko développé wul tamit. Yéen le mal de ce sont les Africains.
Waa léegi Mais duñ ko permettre muy ñëw suñu réew duñu xas.
Non, mais loolu tamit.
Amuñu.
Mais li mu wax li
Yàlla dogal na amuñu.
Mais dof bu nekk ak sa ñandaxit.
Waaw.
Dof bu nekk ak ñandaxitam.
Ah, amuñu nag, waaye nag doonu yëpp.
La ma doon yëpp.
Amuñu waaye doonu yëpp.
Waa du
Mais li mu wax li yow li mu wax li.
Ku xeebu sa noos kenn dàqu la noos nga noos noosam te bàyyi noos suñu noos.
Yow li mu wax li chaque jour nga wax ko yow.
Lu mu wax?
Ñun mën nañ ko waxante ci suñu biir.
Mais li mu wax li
Waaw, mën nañ defante suñu biir.
Biir ñun, waaw.
Ñun mën nañ xasante suñu biir.
Ñun mën nañ ko wax.
Waaye duñ nangu xasu keneen.
Amuñu xal seen joxe seen xalaat ci réew bi.
Kañ waa Trump?
Waaw.
Déedéet, ñu joxe ñu suñu xalaat ci ñoom.
Boo waxee rek ñu wax ko, ñu wax ko xeme lu mel ni xeme, ñu wax ko lu mel ni xeme.
Moom da ko saf.
Kon ñu wax ko démbam.
Ñu wax ko démbam Lu mu doon dundee lu mu doon dundee ci jamonoy guerre.
Dama ne. Waaye
Ñu wax la ba nga doon
mu metti la daf fekk mu nekk dëgg rek, waaye nag.
La moo nekk dëgg, ñun yaa foo suñu de.
Ma ne toog
Yaa foo
ñàkk ñu jom de.
Yéen lijjanti leen seeni milliards yi di dem.
316 milliards yi mu téye nii, Trump bu la neexee téyel sax, ñun am nañu pétrole, am nañu gaz.
Nga bañ a wax lool.
Téyel Trump, ñun am nañu pétrole, am nañu gaz, ñun dara safuñu.
Moom moo la sànq loolu Abdoulaye waxoon Bernika.
Loolu la ko wax ak am fulla.
Seen ñetti dërëm yi téye leen ko.
Alkaali ma Samba.
Waaw.
Doo ko yeb.
Ñii de seeni ñetti dërëm di ngeen xam ne dina mel ni.
Waaye li ma si jaaxal.
Ñoom téye leen ba pare, yéen a fi nekk di wax.
Di jooy.
Ah, Sonko moo fi nekk di wax.
Arrêtez quand même. Non, attends, vous êtes tu es contradictoire.
Ah de, masuma contradictoire li ma wax moom, masuma contradictoire.
Yéen da ngeen di yéen lamante woog jooytu rek yeggalil.
Dinañ jooytu kat, parce que ñi nekk ci réew mi ñooy jooytu ne réew mi daa metti.
Li mu wax dëgg Bu ñu bañee daal.
Dinañ jooytu.
Yeggalil.
Ousmane Sonko nee na.
Nañu bàyyi ndimbal gi.
316 milliards day dem yoonam yeggalil lool.
Sinon dafay continuer di ñu xas ñoon muy
Baaraam bu ñu joxoñ, baaraam bu ñu tàllal.
Waaw.
Ab joxoñ la.
Waaw.
Juróomi baaraam ñu tàllal ak yalwaan la.
Yalwaan la di. Yalwaan la ñuy dëkk.
316 milliards yi nga xam ne ñoo ko doon yow. Yalwaan. Kenn saraxuñu ñu mën a banque suñuy baaraam nag.
Waaw, liggéey.
Sonko nee na banque leen baaraam yi te liggéey.
Waaw, loolu la wax, loolu la wax.
Wax na dëgg.
Bàyyi leen juróomi baaraam yi ngeen di tàllal te banque seeni baaraam te liggéey. Sonko foofu ñoo ci ànd.
Ata ngi nii liggéey, kon yéen ci liggéey ci tàmbali liggéey.
Non, xam ne day doog a tàmbali moom, moo tax ma wax.
Doog a tàmbali nag yéen nag.
Nee na léegi à partir de maintenant nañu liggéey, loolu la wax.
C'est que nag yow foofu yaa bëggul ma continuer.
Waaw.
Yaa bëgg ma revue de titre bi yem ci tribune. Parce que boo waxee ma cellu mag dañ lay tontu. Duñ ko nangu.
Yéen 316 milliards ma ngay dem, yeggalil gaaw.
Ñu namuñu 316 milliards de, am nañ fi 1000 milliards yu tambaambalu yu ñu war a lijjanti ji.
Waaw.
Kon nga xam ne ñun namuñu 316 milliards. Mi ngi nii 316 milliards yi nga xam ne moo daan dugg ci gafak Sénégal. Trump téye na ko. Waaye Sonko nee na ndax nag wax fa dëgg neex yàlla mënu ñëw continuer nag ci tàllal loxo.
Mënuñu ko.
Mastataa gi nekk ay faqiir.
Waaw.
Mënatul ne nañu soobu ci liggéey bi te muy dëgg. Ousmane Sonko loolu wax. Avant de lancer, il est temps de nous recentrer donc sur notre travail, le laboureur et ses enfants.
Waaw.
Liggéey leen.
Travailler, prenez de la.
Ñàkk jariñu. Jublu leen ci mbay mi.
Waaw.
Ah. Yéen investisseurs yi des fii te bañ a dem Gambie.
Waaw.
Liggéey fi, investir fi. Sonko moo ko wax, nañu soobu ci liggéey bi.
Taw ñu bañ a fal ay chargé de mission yoo xam ne kenn xamul seeni mission.
Jërëjëf.
Daa mel chargé de mission yi ëpp mission yi.
Moo ma jaaxal. Yenn privilèges yi it nañ ko dindi.
Ak fonds commun.
Yenn kees yi.
Kees yenn kees yu lëndëm yi.
Waaw, yooyu tam mën na dañ.
Bàyyil foo jàmbur.
Keesu Keesu riba yi, keesu riba yi.
Keesu riba yi tamit.
Keesu riba yi.
Yooyu tam bu ñu ko dindee léegi kon du ñu soxlaa 316 milliards.
Kuma jàmbur ji.
Waaw.
Lijjanti 1000 milliards yi teg.
Jamono joojee nee nañ nag FOGECA bi jeex na, 17e édition bi sa Gàmba la woon.
Alhamdulilah.
Réewum Adama Barrow, événement bu mag bi ci télé bu mag bi. Forum FOGECA bi nag dafa jeex ci bonne note d'amitié sénégambienne. Loolu yàgg na. Jox nañu nag titre offre lan une meilleure sécurité juridique et financière aux investisseurs. Ah kay, garantie yi nga xam ne jox nañ leen ko ngir ñoom ñu mën a samp foofee ca Gambie, ñoom investisseurs yi ci boppam gis nañ seen bopp. Le grand prix de l'intégration économique en Afrique, ñu daal di koy jébbal kii di président Adama Barrow. Teodoro Obiang Nguema moom it, moom mooy président de la République bu Guinée équatoriale, moom it jox nañ ko grand prix de la constance dans l'appui au FOGECA et dans l'engagement. FOGECA bi la mu ngoog. Ses souteneurs réclament la tête du député Moustapha Diop. Affaire Tabaski Ngom, Moustapha Diop soo moytuwul à tout moment mën nañ laal li malaanum kiraayam. Yéene kaay bi daal dina ci dikk laas. Yéene kaay daal di ñëw ci ndimbal li, indemnisation. Seydi Gassama nee na bu kenn wax indemnisation, du ndàmpaay, assistance la rek, moom moo ko wax. Laas yéene kaay ne indemnisation des victimes des manifs politiques, levée de bouclier. Coow li bari na ci lool. Affaire Tabaski Ngom, seen ñii nga xam ne ñoom ñooy dikk renfort Tabaski Ngom mii, ay nitam nee nañ Moustapha Diop nag mënu see mucc. Moustapha Diop mënu see mucc. Dinaa si ñëw lii tax ñu wax loolu.
Los.
Waaw. Face à Trump et Macron, Sonko ratisse le Proche et le Moyen-Orient ainsi que l'Asie. Ah, wax nga dëgg nag, bun loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw.
Sànq maa la koy wax sànq. Maa lay wax loolu sànq.
Waaw.
Laa doon wax. Il faut diversifier les pôles de partenariat.
Waaw, loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw.
Oui.
Ay waay, bàyyiwu, daa suspendre.
Dafa téye la yow ku téye 316 milliards, téyewu ko nga naan suspendre. Fu mu ko suspendre? Daf ko téye.
Ay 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 ay.
Ah, mi ngi nii, aide américaine suspendue, comme li Yacine wax, sécurité, électricité, industrie extractive, santé, plusieurs secteurs. Ndax nag ay programme la koppar boobu doon duggee ci ay programme. Moom laa doon expliquer Yacine. Du xaalis booy jël jox ko waa Sénégal, mais programme yi nga xam ne ñoom dañ ci doon dugal seen loxo.
C'est pas
Programme yooyu ay sénégalais daañ ci liggéey di ci am salaire. Dañuy dem toog, n'est-ce pas? Programme bi bu dakkee kay moom dañuy dem toog, dootuñu am salaire, ñoo toog nag bokk ci limu chômeur yi. Mi ngi nii, dinañ ko dund de, dana metti de. Wàllum ndox mi, lancement phase 2 bu PEMIR bi démb la woon ci dëkku kaw gi. Ndox mi mat sëkk, démb lañ ko doon lancé. Moom Ousmane Sonko, premier ministre bi, sa Louga dinañ def seen kéem kattan ngir ndox mu am qualité daal di am. Cité dans des dossiers kon judiciaires, lii quotidien moo ko wax. Amadou Ba organise sa riposte, ndax moom it à tout moment mën nañ laal li malaanum kiraayam.
Mais loolu dañ ko, loolu tam fu ñu ko teg léegi ñoom?
Pour laal li malaanum kiraayam.
Non, maanaam da fekk rek lu tax nguur gi tey léegi Sénégal moom képp ko àndut ak ñoom rek ñu war la créer problème tam, loolu war nañ ko wax. Dañu wax dëgg tamit.
Levée de l'immunité parlementaire de l'ancien
Yow gis nga kaa Lat Diop, gis nga kaa Lat Diop.
Ah.
Gis nga kaa Lat Diop li ñu ko def.
Waaw, Lat Diop.
Singali bi ñu def Lat Diop. Léegi nga bëgg ci teg encore Farba Ngom, nga bëgg ci teg ak encore kan?
Farba Ngom.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Fan lañ ko teg quoi?
Te boo xamee si Moustapha Diop.
Mais nag reddition des comptes, il faut mu am aussi.
Mais day dafay
Pour mu leer.
Mais mu leer quoi. Mais loolu tamit aussi Il faut mu am de.
Mais warul suivre benn agenda politique.
Ça ñi tamit dañoo gérer.
Ma ne reddition des comptes.
Mais c'est que dañ ko cité ci ay dossiers.
Ma ne
Waaw, mais nag.
Buñ la cité ci ay dossiers kay
Mais nag il faut ñu leeral ko nag sa waay.
Ma ne.
Moom kay lu ñuy bañ mooy jaay doole. Mais il faut ñu leer. Muy Amadou Ba, keneen ku mu mënti doon, ku yor alalu réew mi fii gérer ko, dañ la war a topp.
Règlement de compte ngay bañ.
Xam nga crédibilité justice moom laa lay wax quoi. Dama la koy wax répéter principe loi dafa war a jëm ci ñëpp.
Waaw, man d'accord naa loolu.
Comprendre yow Ousmane Sonko mënoo taxaw fii nga yàq lu mel ni xamee Mame Boye Diao, joxoñ ko baaraamu tuuma. Ngay ànd ak moom di campagne.
Loolu du yoon.
Mënoo ñëw ci contexte campagne électorale ngay brandir ay menaces yoo xam ne dafay mel ni Farba Ngom ngay wax ak après ñu koy topp. Yaa may dégg si léegi à qui le tour? Li tamit du yoon bu ñu waxantee dëgg. Barthélémy Dias ñu nangoo mairie bi.
Waaw, non, du loolu dénoncé nañ ko fii.
Faut pas que justice mu nekk tam instrument boo xam ne bii nii pour liquider ay adversaire. Ça déteint sur la perception qu'on a de notre justice. C'est pas bon.
Thier, dafa naan loolu dénoncé nañ ko fii. Lépp lu fi jaarul yoon dañ koy dénoncé. Mais tamit il faut ñu nangu ne ku yor alalu réew mi tamit, mais sa waay bu fekkee ne juboo tamit dañ la war a topp.
Loolu d'accord nañ ci.
Loolu koy d'accord nañ ci.
Amadou Ba mi à tout moment mën nañ laal li malaanum kiraay. Victime yi tamit à tout moment mën nañ jot seen xaalis. Indemnisation des martyrs, coow li bari na ci lool. Victime ou militant politique, point d'interrogation. Ndax nag ni ñu ko bëgg a doxalee, nit ñu bëri jàpp nañu ko militants yi rek la ñu bëgg a neexal. Ñu jàll ci Walf Quotidien, ñëw ci Donald Trump ak kanam gi ni ñu ko wanee nii ci Walf Quotidien. Dégâts collatéraux d'une guerre commerciale. En tout cas muy ay mesures yu nga xam ne ñoom jël nañu ko. Trump fait mal au Sénégal, Un programme de 500 millions de dollars bloqué. 500 millions, waaw, 500 mille, ah wala millions de dollars bloqué. Doy na waar, loolu bu duggoon dina baax. Sud Quotidien daal dikk gel de l'aide publique américaine, l'État privé donc de 300 milliards selon le premier ministre Ousmane Sonko. Projet de l'État du Sénégal financé par les États-Unis à plus de 500 millions de dollars, plus de 300 milliards donc yu waroon dugg fii, fait partie du lot des programmes impactés par le gel. Koppar boobee nga moom daf ko téye. Li lan la? Indemnisation des victimes, un magistrat de formation décèle les failles de la procédure. Même Aminata Touré sax am na la mu ci wax, ndax mi ngay xam ne ni kon koppar bi ñu bëgg a génn nii ngir bëgg cee fomp rongoñ yi, loolu wax fa dëgg fomp rongoñ yi kenn ku si faatu la.
Ku ñàkk bakkan sax.
Waaw, moom la wax moom Aminata Touré. Ce qui veut dire que moom it am na xel ñaar ci li nga xam ne wala am na appréciation bu wuuteex ñi nga xam ne ñu ngi koy bàkkoo jamono ji. Vox Populi dafa ñëw, Trump prive le Sénégal également. Amadou Ba mi nga xam ne ay nitam ñu ngi fëskee ne takku taxaw ngir bañ ñu lalli malaanum kiiraayam wala bañ ñu boole ko ci ñuy yóbbu abattoir politique bi nga xam ne ñu ngi koy gis jamono ji. La nouvelle responsabilité qui flaire la cabale politique sonne la mobilisation.
Amadou Ba de xeexal ko erreur mënu ko weesu moom.
Ah, mi ngi nii. Laata may dem ci Odia, Rose Ngom brise de silence, interview la def. Rose Ngom nag daanaka sœur la ci Tabaski Ngom.
Tabaski Ngom, waaw.
Nee na moom Tabaski Ngom mësul woon a nelaw bay xalaat ni Moustapha Diop mën na ko def coup bi mu ko def nii.
Wala ca Yàlla.
Nee na que lii ko Moustapha Diop def nii mas ko xalaat. Ndax ñoom ñaar relation sentimentale mas na am ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop? Nee na ma manu cee tontu, waaye la Yàlla xam doy na mooy wax de. Waaye it ñii nga xam ne la ñu waxoon ne ñoo dugg ci kër famille Ousmane Sonko ngir bëggoon dal seen kaw, am na wax nañu de. Am na yéen kaay sa bu si gën a ñëw xuus si. Nee nañu waa ji te muy liggéey Ecotran. Nee nañ déjà boo ko xamee rek di nga xam ne kii lu muy def te bu muy dugg yoru woon paaka benn. Responsabilité yi mu am ak liñ suspendre salaire am ñaata weer. Ñu ne deetawaay moom papam bi nekkoon préfet dañ ko rey ci kanamam.
Ndeysaan.
Donc psychologiquement di nga xam ne kii, est-ce que tout est au rendez-vous?
Ndeysaan walaay. Ndeysaan.
Est-ce que il est seul dans son corps?
Ndeysaan.
Nee na yooyu yëpp war nañ ko jël en compte laata ñu jël benn dogal. Ndax nee nañ waa ji wax fa dëgg, ku ñu rey sa pap sa kanam.
Ndeysaan walaay.
Njaga woyu.
Ah.
Te ingénieur la defe naa.
Te ingénieur la, boroom xam, mais malgré tout muy ñafe jàng ba toll fi mu toll, am ay responsabilité, ñu war a suspendre activité am ba 6 mois mu toog di galère. Nee na loolu yëpp boo ko jëlee en compte, di nga mën a jéem a comprendre nu mu doxalee nii. 8 heures teg na ñaata minutes?
2 minutes, 3 même.
Waa jeex na. Ana Odia?
45.
Waaw, dañ doon waxtaan rek ci ndimbal li, juróomi baaraam yi ak benn baaraam yi, juróomi baaraam yi ñuy joxoñ ak benn baaraam. Gaañaa ngi pas touche à notre lan immunité parlementaire. Yéen bañ ko touché day tey la gën a fës si bi la jotaay xibaar mu di ab néew bu ñu for foofee sa diwaanu.